Ñu njëkk ci penc mi ñu jagleel fait divers yi ay bés bu nekk ci rajo Futurs Médias. Laata Ababacar di yegsi, Maxtaar moom di Passepartout mi ngi toog, Ablaye ji di Diop ak Maysa Mbaye ñoo ne ci wàllu wala di bis bouton yi ak doxal machine yi. Aj Maxtaar.
Diagne.
Le Parisien de Paris.
De retour depuis très longtemps même.
Ah, kon léegi c'est le Dakar waa de Dakar.
Le Bokkal Bokkal et le Thiès Thiès.
Tubarkalla.
Le Thiès waa.
Thiès.
Ndam li.
Tubarkalla, ndam li de ñu ngi ci di ko doxal normal.
Diagne, war nga maa bind chèque de Diagne, li war a ci publicité bari na de.
Waaw, non, xam nga nag, tubarkalla, ndam li dañ ko nekk di tëgg, waaye édition 1 bi dañ ko def sur fond propre. Da ngeen siy jàpp rek ba déwén, comme ça bu ñu amee sponsor nu compal ñëpp.
Maanaam sur fond propre mooy lan?
Sur fond propre, sama xaalis bopp laa si dugal.
Ah.
Parce que amul sponsor. Benn partenaire la ñu amoon, li mu ñu joxoon dañ ko séddalewaat équipe yëpp, parce que dañoo jox ay caution d'avance pour équipe yëpp. Kee dafa tardé, naa ko ni dafa fanaane ay abacho yooyu la fanaane, mbaa mu fanaane seetu bi guddi, tàggoo seetu bi guddi.
Temps yi da cee ne de.
Abacho bu xëyee ñëw heure bii retard ba pare, bu ñëwee fii indi ay jafe-jafe.
Temps yi da cee ne de.
Bàyyi bàyyi rek.
Macha Allah, sama waa ji.
Mënu ma ko wax dara guddi ñu toll nii.
Non. Kaay gërëm ses partenaires. Ñu doxal.
Ko rek. Ana partenaires yi?
Partenaires yi, ma partenaires yi te fi mu ne nii nag moom. Aba moo ko yor.
Abba mooy partenaire.
Ababacar, kaay dugg si balaa ma la jaxasee gars yi.
Abba dafa grève na ne cinq.
Diagne, nuyu naa la bu baax a baax, nuyu auditeurs yi.
Maa ngi lay fay.
Nuyu internet di ziar ñëpp. Di leen nuyu ci waxtu yi fépp fu ñuy dégloo. Ci réew meeg ci bitim réew, ñëpp ñu leen di ñaanal jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Waaw.
Sax ci réew mi.
Amiin waay.
Ndax ci jàmm ci la lépp xaj.
Amiin waay.
Di gërëm sa partenaires yi nga xam ñoom ñoo wóolu xalaas, def ci seen koppar. Sponsorisé leen, di leen gunge ñoom ñëpp, ku ci nekk xam nga sa bopp. Laa sax Ababacar di ñëw. Di indi lifin gi, liste bi pour ñu mën a tudd seen i tur. Ñu ngi leen di jàpp loxo, di leen jaajëfal ci kóolute bi.
Di ziar bu baax.
Di sàkku nu gën a biral seen ànd ak xalaas, ndax xalaas mooy penc bi.
Yokk cere dolli ñeex.
Loolu mooy dëgg.
Waaw.
Ñu dem.
Diagne.
Waaw.
Xam nga luy karma?
Kar lan?
Karma, karma, non, tubaab.
Kar la nii.
De non, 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 comme ça que ñu ne le karma.
Le karma, waaw, mooy lan loolu?
Maanaam comme nga doon def benn mbir ba mu dal sa kaw.
Waaw.
Waaw. Waa ji loolu moo ko dal. Diagne, dóorkat international. Mooy waa ji.
Déet waay.
Ibra la tudd, Ibra.
Ibra dóorkat.
Waaw.
Ku mu dóor?
Waa ji daal saa Gueule Tapée la nekk.
Gueule Tapée fii?
Gueule Tapée gii.
Wér ki Yacine Pouy.
Waaw, kon ñoom Yacine Pouy.
Mbaa dóorul Yacine?
Toj na fa de.
Ah.
Dóoru Yacine, waaye dóor na koo xam, ku ma xam, ku ñu xam.
Ah.
Ku siiw.
Subhanallah.
Dóor na ko dut lu war a jege 10 millions.
Fukki ay millions.
Waa jaa ngi ci kaso bi fi may wax ak yow nii. Mais Diagne, waa ji méthode bu garaaw la utiliser. Comme man ak yow nu ñu xamante nii.
Waaw.
Ma ñëw ne la am naa benn sëriñ bu mën a seet.
Waaw.
Koo xamante ne seetal na ma, ñaanal na ma.
Waaw.
Dama laa bëgg booleeg moom.
Waaw.
Comme yow wóolu nga ma. xamante nañu, miinante nañu.
Mu ànd ak yow dem. Waaw.
Déedéet, dama la jox numéro am.
Ah, du ñu ànd ak ma jox numéro waa ji rek.
Waaw. Léegi nag waa ji numéro bi mu lay jox.
Waaw.
Beneen numéro am la moom.
Ah.
Dégg nga wax ji?
Waaw.
Léegi bu la ko joxee ne la par exemple Bokar la tudd.
Waaw.
Léegi man su ma demee ba sama kër, man sa xarit bi de, man mi la boole sëriñ bi.
Waaw.
Maa lay woowaat ne la.
Ndax woo nga waa ji?
Passe-partout moo ñu boole. Man la sëriñ Bokar. Ñu waxtaan, ma ne la nag fi nga toog nii, yónnee naa sama rawaan yi ba ñu ngi nii jàkkaarloog yow, yaa ngi sol yére bu xonq, yaa ngi toog yore téléphone iPhone 13.
Eh.
Jaan jommi.
Waaw, daal di dof ni waa ji punkal la.
Barke Rasulullah. Du la laaj xaalis nag, te dem ba ci biir chaque fois bu ñëwee ci yow ba gis ni nga toogee, ba xam li nga solo, li nga def yëpp.
Waaw.
Bu demee woo la ci place sëriñ bi ne la tey lii ak lii nga def. Mu koy def ba ñu boole ko benn booy ba wax yaayam dafa feebar. Mu ne ko soo génnewul sarax nangam sa yaay day dee.
Eh.
Ba encaissé ci booy bi 400 000. Da ko encaissé.
Mais yow Moom nu muy def ba xam dafa changé baat buy waxante ak yow?
Day xaw a changé baat, waaw, comme ni ñu lay woo naan la ay damaa pan ci àll bi, jox ma sama numéro papa ak yooyu.
Waaw.
Bi mu encaissé ci booy bi 400 000 tey.
Allahu akbar.
Xëy suba yaay booy bi dee.
Ah, coow yaa ngi bëgg commencé.
Léegi nag booy boobu nag muus nag téye numéro bi. Waa ji kon na ay dóoram, bloqué booy bi, filtré ko, di ko ne di leen fréquenté. Yàlla nat ko nag numéro bi di tourné waat, di tourné waat ba ñëwaat ci booy bi. Fi mu wax yow nii nag.
Jëf.
Mi ngi fii.
Fan?
Fii nii rek.
Rëbs.
Waaw.
Yàlla yàlla musal foofu.
Ki doon dóor.
Ndóorkat bi, waaw. Sëriñ Bokar.
Mi doon dóor la ñu yóbbu fii.
Waaw.
Ana rawaan yi?
Déglu sëñ Bokar.
Ayca.
Boo gisee nu ñu amee quoi, ñun Gueule Tapée fii nii, boo xoolee au début ni affaire yi commencé quoi, mooy que dégg naa dafa jógee voyage seen dëkk, ba mu ñëwee nag wàcc di dugal bagage am seen kër, mu dajeeg benn boy, mu ne ko: "Saay, foo jógee nii?" Mu ne ko: "Maa ngi soog a jógee sama kër dëkk Dagana." Léegi ci biir waxtaan noonu quoi, mu ne ko: "Man am naa benn sëriñ boo xam ne day seet, Dagana la nekk. Léegi kooku noonu après xam rek dinaa la booleeg moom quoi." Après ki mu doon waxal quoi ne ko: "Léegi doo ma jox numéro am quoi." Léegi mu ne ko: "Instant sama téléphone dafa fay, après naa la envoyé numéro am quoi." Au fur et à mesure ñu xëy suba, gannaaw suba, moom mu envoyé kenn numéro quoi, ne ko woo ko. Léegi nag nekkul mara bi ñu wut si quoi, moom mooy jouer le jeu quoi, parce que boo xoolee ñi mu ko def ñëpp Gueule Tapée lañ dëkk ak ñi mu xam la quoi, ñi mu gën a miin. Léegi moom actualité nag lay dox, da lay gis yow say liggéey mu ngi dox, mu lay topp si loolu. Tey boo rombee sol yére bi sax, mu woo la ne la: "Xam nga sama rawaan yi woo nañ ma ne ma lii am na." Wala mu romb la ngay def dara, wala mu romb mu wax la yow loo xam ne yow mosoon nga ko dund, loo xam ne yow fàtte woon nga ko sax, mu rappelé waat la ko. Xam nga au fur et à mesure nag loolu la numéro yi di jàllee quoi. Da ngay gis léegi kooku noonu comme mu ngi koy gisal quoi, kooku tamit gis benn frère am ne ko: "Kaa ma boole laak benn mara nga jéem ko jàppale quoi." Léegi nag ni affaire di demee nag, noonu lay demee nag, ku si nekk nag di laal, di laal, di laal ba yegg si. Mu am benn boy boo xam ne kooku yaayam dafa nekkoon, dafa feebaroon quoi, ba nekk sukuraat. Moom muy gis yaayam quoi, bu génnee si koñ bi day yegg booy bi ne ko, wala mu dem kër booy bi, bu waxtaanee ak moom ba pare ñibbi këram, jël téléphone am woo ko ne ko: "Sa yaay dafa feebar, sa yaay boo génnewul sarax bi, sarax bi day dee quoi." Ba booy bi yëkkati 400 000 yónnee ko sarax. Booy bi au fur et à mesure da ko yónnee sarax bi rek, yaayam gaañ. Xam nga après booy bi xam nga day perte espoir quoi. Léegi ba booy bi perte espoir nag, moom mu woowaat booy bi. Léegi booy bi ne ko: "Allo?" Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Man la sëñ Bokar, sa yaay fale mu gaañu." Après booy bi saaga ko quoi. Léegi booy ba mu ko saagee léegi, parce que booy perte na espoir quoi, moo tax mu saaga ko. Léegi nag booy boobu ba mu ko saagee nag, mu bloqué ko, filtré numéro kooku. Muy téye numéro bi moom 2018, moom ba 2021, moom mu ngi téye numéro bi léegi di xaar quoi, di def ay recherche quoi, di def pour xam kan la quoi. Léegi moom ba jamono yi ñu nekk nag ci tabaski bi, comme numéro bi xam rek bu yégee di wàcc côté Gueule Tapée bi, mooy fi mu jógee day wàcc par nànk-nànk quoi. Léegi mu am kuy frek koo xam ne day frek Gueule Tapée fii, day jógee Gueule Tapée dem ba immeuble Diez quoi, parce que boo xoolee koñ yi sorantewuñu quoi, day tëgg ay ñetti koñ rek. Mu am na kuy frek fii nag, moo ñëw nag xam sama benn frère, comme ñun sama gaale fa la ñëpp di nekk, mu présenté ko kii ne ko jox ko mu seetal la. Léegi au fur et à mesure noonu lay demee nag, noonu lay demee nag ba yegg si nag si man, mu yegg sama yaay. Après sama yaay ne ma: "Sa frère yi am nañ benn waay ju leen seetal bu mun seet, est-ce que doo ko jox mu seetal la?" Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Mu récupéré numéro am quoi. Ba mu récupéré numéro am tamit, ma woo ko, mu commencé ne ma daf may seetal quoi. Moom nag il est très intelligent, super intelligent, parce que bu lay seetal, ku si nekk li ngay dund rek loolu la lay wax quoi. Boo xoolee moom sax fi mu débuté wax na ma man li may dund lépp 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 wax na ma ko, loo xam ne dama ko dund ba pare ba jeex quoi. Mais changé wul quoi, changé wul, nekkul koo xam ne day hésité wala muy def. Te tamit bu lay woo amul du tiit du raaf, ba pare yàqamtiwul si dara. Du la woo mukk ba ne la yónnee ma xaalis bi, da lay woo xoolal la. Léegi bu la seetalee ba sa biir bi, mu jékki-jékki ne la da ngay génnee sarax bi nii, da ngay génnee ay saraxu nag fii nii Gueule Tapée. Yow boo ko ne fii nii xar yi dafa cher, mu ne la: "Ah man daal Kédougou laa nekk, te Kédougou moom fa la affaire yi gën a yombee quoi, boo ma ko joxee après damay kii ko." Léegi nag numéro yi noonu lay def nag, di law, di law, di law, di law ba yegg si waat nag si benn booy boo xam ne moo gën a waral jàpp bi sax. Kooku moo ñëw yor numéro bi, dem delloowaat ko si waajooju noonu mu dooroon 400 000. Moo ñëw ne ko: "Doo ñëw ma présenté la sam benn seetkat, sëñ Bokar la laa koy wax quoi." Waaye ñu ko kooku noonu xam naa ko, dafa ma dóor depuis ay, dóor na ma depuis ay 2018 quoi, ma toog di ko xaar quoi. Léegi nag après ñun formulaire yooyu nag la ñu am nag. Après ñu ne léegi nag léegi doo dem këram wala nga fay dem kii, léegi dañuy def semblant moom mu ñuy gën a rey pour ñu xam ne moom la. Si leen lijjanti dem Sonatel, après jógee Sonatel dem DAF, après bu ñu demee DAF ñu dem section de recherche sax. Noonu lañ def ba jàpp quoi.
Yaa dégg de.
Et le gars là, il est ingénieux. Xel mi day nàcc, mais li muy xalaat nii pour njublang, su ko xalaatoon teg lu jub ak intérêt bu ko Yàlla may, dina mën na ci génn facilement.
Wallaay, xanaa xamoo yow ñiy teg dil ñëpp kenn gënu leen a yeewu. Ci yeewu la ñuy amee xaalis.
Te dañ ciy génn de carrément.
Muus gën a muus ci la ñuy amee xaalis. Ci la ñuy teg seen yëf.
Waa ji moo nekk ni mbannkat bu mag la nag.
Ah, mooy siif noonu.
Mooy teg dil bi nii.
Moo jóg nii, waaw. Mbannkat bu mag la.
Mooy sëñ bi, kii moo lay defar.
Sëñ bi mooy xuuta mbale ni.
Sëñ bee nekk ni.
Ay yow sëñ bi, tànk bi.
Mooy Mooy riita mbale noonu.
Doo su ko wanee ci ñëpp di ko gis wala.
Da lu tax ñu koy wane nit ñëpp di ko gis.
Ah, duñ ko siiwal. Nit ñi xàmmee ko.
Yow bii de xam naa dafa encaissé avance 5 millions yi rek xam naa.
Li mu fecc rëy na de.
Ay waay Samba. Ay ay, yow ci ab sëriñ bu war a ñaanalaate.
Def seulement nii.
Def seulement waaw.
Daa mel ni ci victoire la nekk de. Doon na xool, doon na benn boy buy jaay ay téléphone 7 millions.
Daa gagné. Subhanallah.
Te bokkul ak ñeneen ñi ma lay wax nag, ñoo xamante ni ñun ñëpp xam nañ leen.
Mais kii du gaaw génn si kaso bi.
Ah mu yow Jaañ.
Parce que ñi mu dóor ñëpp, bu ñu ko jàppee porte plainte, du jigéen fu mu jëm.
Jaañ, suba mu romb la fi doxi soxla. Lii man maa la ko wax.
Ah.
Suba mu romb lay doxi soxla.
Cey réew mi.
Waaw, lii de man maa la ko xew.
Yow Abba, daw nuyu sa sponsor.
Waa sama partenaire yi, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Bokk na ci waa Optique Vision Plus waa Sénégal. Maa ngi leen di kontaanee bu baax, Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom nga xam ni lépp lu jëm ci wàllu lunette rek, ñoom ñoo ci mën. Ay lunettes de près, ay vision de près, ay vision de loin ak xeeti baax baax yooyu yëpp nga xam ne tarkalla, boo ñëwee fii mën ngeen ko fekk fii ci biir Dakar. Boo demee foofu nga xam ni moom mooy ca Mbour, ca Sali fekk leen fa. Boo demee ca Kër Mbay Fall fekk leen fa. Maanaam ay lunettes daal, boo bëggee yu baax, bëgg yu wóor, da ngay dem fi nga xam ni moom mooy Optique Vision Plus Sénégal. Waaye parfum bi gën jaañ, parfum bi gën a neex, parfum bi nga xam ne tarkalla moo yëngal réew mi fi ñu toll ni mooy parfum Dolka. Loolu moom réew mi yëpp xam nañ ko. Mi yoon mooy portable bi nga xam ni mi yoon 11 bi nga xam ni mi yoon Q11 bi nga xam ni moom fi ñu toll nii tembe tembe wax naa ni am na li nga xam ni Android la, am na 4G, waaye am na li nga xam ni mooy mémoire bu am doole. Moom batterie bi nag kenn waxatu ko. Am na mion bi nga xam ni mooy mion O2 bi. Waaw, yooyu yëpp xeeti baax baax la. Ak eau bi nga xam ni ndox mi yëngal réew mi, ndox mi léger, ndox mi neex, ndox mi woyof, mooy Eau Kayar. Ñii suñuy ay partenaires lañ, dañuy gunge ci émission bu mag bi nga xam ne moom mooy Xalaas Jaay.
Man nag moo jox waa Eau Kayar yi mooy bëriñ sama football bi.
Eau Kayar dañoo war a ñëw ci tournoi bi nag.
Waaw, dama leen war a indi si tournoi bi, waa Eau Kayar yi, parce que xam nga jour dañuy naan rek bu ñuy football.
Waaw, mi-temps dañuy naan.
Waaw.
Bu match bi dee dem ba ci biir, occasion am, dañuy taxaw naan.
Bu xumbee sax.
Bii dañuy wax lu mën a am, dañuy taxaw naan.
Waxal ak man maay ambassadeur bi.
Ambassadeur kat?
Eau Kayar.
Eau Kayar bi.
Incha Allah.
Yow, fan la Eau Kayar nekk?
Mi ngi fi.
Fan?
Passepartout sam dóor kat sàmm.
Njaay.
Mi ngi fii.
Élément Njaay la.
Def waa Gueule Tapée.
Élément Njaay la.
Eau Kayar mi ngi fii, Aba.
Kumba ak Njaay ñooy formé booy bi. Kumba ak Njaay.
Ah, baax na.
Ñooy formé booy bi.
Non, man maay ambassadeur bi.
Yàlla baax na.
Li ma ci jotal kii de, ah, xaar ma noppi sax.
Yàlla baax na.
Ca def
Yàlla na sax jàll.
Eau Kayar moom dafa neex, dafa oyof moom.
Balaa ñu kii, Aba. Am na benn GP boo xamante ni liberté am mi ngi ci loxo benn taximan.
Lu tax?
GP bi daf fi jóge woon semaine bi passée. Doon dem aéroport. War nañu ma yónnee élément su ma xam naa ne dafa yéex a ñëw. Di dem aéroport, fàtte ci taxi benn sac. Sac bi jël passeport am nekk, billet d'avion am ak 20 000 euros. Waaw, ak 20 000 euros.
Yow, 20 000 euros, ndax douane dina ko may mu jàll? 20 000 euros bëri na de.
Muy 13 millions.
10 000 mooy jàll de.
10 millions.
10 000 rek mooy jàll.
10 000 euros maximum war a jàll.
6 millions 500.
Voilà, boo ko ëppee da ngay dem fay douane, da ngay fay devise.
En tout cas daal yor na 20 000 euros.
10 000 euros rek mooy jàll.
Li mu wax ca bàyyi na ko ca taxi ba. Léegi nag dañ ko porter plainte. Ñu arrêté ko. Fii ñuy wax ak yow nii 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 nii, mi ngi ci nungu seen, dañ ko war a defeere. Su fekkente ne nag loolu mu wax noonu am na, taximan bi fekkee gis na ko, na ko dimbali, ndax jigéen la. Jigéen la. Te mi ngi ci loxoy yoon.
Day ndok
Xam naa ne fii suba nañ gën a am information yi ban diggante la woon ak jour bi exact la fàtte woon kii.
Ay waay, bu dee kii mu ngi koy dégg, na ko dimbali waay.
Dimbali waaye jox ko ay kayitam ak xaalis bi, xaalisu jàmbur la, xam na.
Xaalisu jàmbur la.
Réew mi.
Ay 100 mètres ak bari ay innocent.
Deful dara, ndeysaan.
Yow de Abba, dafa Abba, dama laa wax xalaas bi yor jàll tey.
Déedéet.
Ok, kii ab innocent la bu ñu jàppoon.
Innocent bu nu jàppoon.
Waaw.
Man am naa flair nag, man dama yëg yu bari.
Est-ce que yow waaye rawaan yi Gueule Tapée
Am na yu bari yoo xam ne dama ko yëg.
Da koy topp.
Est-ce que rawaan yi Gueule Tapée topp la?
Yu bari Wallaahi.
Ni mu ko tibbee nii. Xam nga lii jàlloon na fi. Yàgg na. Fële ca Jiloor, benn waay bu amoon soxna, am ak moom ay doom, ñu divorcé pendant 14 ans.
Divorcé.
Waaw, divorcé 14 ans.
Waaw.
Bi ñu divorcé, ndaw si mi ngi nekk foofu, yore fa benn hôtel di liggéey liggéeyam. Waa ji aussi tamit mi ngi liggéey liggéeyam. Ñu xëy un jour, doomam bu jigéen ëmb.
Ñoom ñaar ñi di divorcé.
Waaw.
Seen doom bu jigéen dafa ëmb.
Ëmb, waaw.
Waaw.
Bi mu ëmbee, yaayu xale bu jigéen bi ak xale bu jigéen bi ñu dem porter plainte waa ji, ne waa ji moo violé doomam ba ëmbal ko.
Waaw. Ah, femme bi mu divorcé ak doomam bi mu jur ci géñoom.
Waaw.
Ñoo lëkkaloo tuumaal seen baay inceste.
Waaw.
Ni seen baay dafa yegg ci kaw xale bu jigéen bu ñu jàpp ko.
Waaw.
Subhanallah.
Ñu porter ko plainte, gars yi jëli ko yóbbu Fatick defeere. Léegi bi ñu ko defeeree, pour prouver ni moom deful dara, Ñu propose pour ñu def test ADN. Bi ñu defee test bi, test bi ñu ngi ko defee fii Dakar. Toog nañ 8 mois, test bi génnul.
Loolu mooy lan?
Ba frère am ñëwaat fii di yëglu ci yàggaayu test ADN bi.
Te boobu waa ci kaso ba léegi.
Waajan ci kaso bi.
8 mois.
Waaw, ñu demaat ba ci biir, beneen doomam bu jigéen, taawam ëmbaat.
Ah.
Lépp waajan ci kaso bi de. Bi mu ëmbaatee, yaay ji àndaat ak taaw bi di yàq biir bi fa, taaw ba génn àdduna. Ñu jàpp yaay ji dugal ci kaso bi.
Mu fekki baay ba.
Mu fekk bàyyi ba.
Hee, kër gi tas na.
Ak benn frère yaay ji.
Ak beneen frère yaay ji.
Waaw, moo ko doon jàppale ci loolu, waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ñu jël leen.
Ñu dugg ci kaso Yaay ji dafa 5 mois, ñu may ko liberté provisoire.
ci biir. Mu génn.
Ana waa ji moom?
Mu ngi ci kaso bi.
8 mois ak plus 5 mois yi. Muy 13 mois. Ba léegi mu ci kaso bi.
Léegi nag nee na wóoruma, dégg na ni yaay ji daa fay pour am liberté provisoire. Ñu nangu test bi fi ñu ko doon defee fii ci Dakar, dem defee ko feneen, test ba génn setal waa ji.
Léegi waa ji anamu?
Génn na.
Deful dara moom, porter plainte kenn ñaxtuwul.
Waa ji nee na moom yoon da koy topp ba mu jeex wala mu defal boppam yoon.
Na topp yoon.
Ëpp naa def.
Fa mbir yi commencé nag, na mu yëgee ëmb ba bañ koy jël si, ba test bay génn.
Moom mooy wax.
Mooy waxal boppam.
Nan déglu.
Déglu.
Man la Edmond Justin Senghor, maa ngi dëkk Djilor Djidiack. Dafa am benn bés ma nekk sama kër ay 10 heures ci guddi, 11 heures, ma xiif, ma jóg di dem bitig ba pour uti lu ma lekk. Ba ma eggee ba ci bitig bi, taxaw ci buntu bitig bi, fekk mu fees. Ci laa dégg ñaari soxna yi waxtaan ba tudd xale yi jigéen yi ëmb ci dëkk bi. Naka noonu ñu tudd sama turu doom. Ba ñu tuddee sama turu doom, mu mel ni sama àdduna dafa jékki-jékki rek basculé wu. Naka noonu laa delloo ginnaaw ndànk, delluwaat sama kër. Bi ma eggee sama kër, ma woo soxna si, nuyu jàmm sant ak moom ba pare, ma ne ko: yow kon xale bi dafa ëmb nga ma koy nëbb, yóbbu ko Dakar pour yàq biir bi. Waaye la ma ca tontu mooy ay saaga ndey, amul lu mu bàyyiwul. Façon saaga bu nekk saaga na ma ko. Après noonu ma raccroché ko. Ci laa jóg dem si chef de village, expliqué ko. Chef de village na ma déet, ma ne ko looloo am, parce que bi may wax ak moom dama ko enregistré, ma jox audio bi chef de village mu déglu. Waaye comme demee na nii, man nag dinaa dem porter plainte balaa mu yàq sama biir doom. Naka noonu chef de village na ma déet, bul porter plainte, da ngeen xas am mbañ ay njaboot, xoolal ci xale yi. Ma ne ko nag comme ñaan nga ma lii bi yeboo nga woo ko, nga wax ko bu mu yàq biiru xale bi. Noonu ma delluwaat sama kër toog, chef de village woo ko, wax ak moom. Léegi ma toog ay fan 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 fan, xëy benn jour le 4 mars 2020, ma dem liggéey sama bërëb liggéeykaay. Foofu laa toog ba ay auto gendarmerie garé ñëw: ana Edmond Senghor? Man leen maa ngi nii. Ñu mënate ma dugal ci oto bi. Léegi man buñ ma dugalee ci oto bi, maa ngi laajte mais lan laa def, nanguwuñu ma wax. Ba ñu eggee gendarmerie, ci kalamu commandant bi ci la ñuy teg samay mën a toog loo ma. Commandant bi ne ma: yow yaay Edmond Senghor? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: xam nga diw? Ma ne ko waaw. Xam nga diw? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: diw nee na yaa ko violé, biiral ko. Ma ne ko loolu lépp dara amul. Mu posé waat ma la question, ma ne ko loolu amul. Noonu après mu ne adjoint xaw ma ki toogoon foofu: demal nga tapel ko mu wax nga bind. Noonu naka laa dem toog, mu tapé benn gendarme, ma bind li muy bind yëpp. Après mu jox ma, ma xool liir, ma xam ne li ma wax moom la ma tapel. Ma daal di dem. Noonu ñu yóbbu ma ci gris bi, simi ma, dugal ma ci biir. Léegi bu loolu amee, ma toog xalaat, ma ne fii Yàlla suñu borom rek a fi nekk. Noonu lañ def, téye ma foofu 2 fan. Après ñu soog maa yóbbu Fatick. Biñ ma yóbbee Fatick, yóbbu ma ci juge bi, ma dem, juge bi toog, ma toog, mu woo ma, ma dugg, mu wax ma ne ma: xam nga diw ak diw ak diw? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: diw nee na yaa ko violé, biiral ko. Ma ne ko loolu amul. Léegi bu mu waxee loolu, ma ne ko loolu liñ ci wax dara amu ci. Mu ne ma: léegi est-ce que tu peux prouver ton innocence? Mu ne ma lenn rek moo la mun a prouver sa innocence, mooy nga def test de paternel. Ma ne ko waaw, loolu moo may gënal pour setal sama der. Juge bi ne ma waaw, mais loolu nguur gi du ko fay, yow yaay fay xaalis boobu. Ma ne ko waaw. Léegi naka noonu mu tape ba pare, gendarme yi ñëw ma pare génn, ñu jël ma yóbbu ma ci prison ba. Léegi bi ma demee ci prison ba, noonu lañ def ba toog ba benn bés, garde bi ñëw na ma: suba da ngay dem Dakar pour dem defi test. Moo nekkoon sama premier test. Test boobu ba ñu eggee Dakar, ñu egg bërëb ba, gars yi def lu ñuy def, ñu fay leen xaalis. Man ñu jëlaat ma, dugal ma ci oto bi, ñu ñibbisi. Mais affaire bi yàgg trop, yàggaay bu jégg dayoo, ba sama mag bu góor moo delluwaat foofu doon dal seen kaw, ne leen lu tax test bi génnul ba léegi. Lañ fa jot a wax nag man xaw ma ko. Sama mag bi noonu la récupéré waate xaalis bi, ñëw dem gisaat juge bi ne il faut que ñu defaat feneen, uti beneen test, parce que ñee ah wóoluwu leen.
Dafa yàgg.
Non, lu njëkkul rafet. Mooy nit mënu leen sëy. Ngeen am ay njaboot. Ngeen texali ko. Nga jël njaboot gu jigéen gi leen Yàlla jox. Retourné leen contre seen baay ci anam bu ñaawee nii.
Waaw, te moom moo yoroon gàddu xale yi.
Mais nan lañ tàqali ko wee?
Ak nu ñu mën ci taxalikoo, xam nga.
Nan lañ doon sëyee?
Waaw, xam nga ay nit bu ñu.
Yan relation lañ am après bi ñu tàqali?
Après mariage surtout.
Mais bu ñu munti am si ay divergence, les enfants sont innocents. On ne doit pas les mêler. Si Surtout ay jigéen.
Utiliser leen ci kaw suñu ay problème.
La li nga wan li tax war ñu ko def. Def na ko ni ku jigéen ki dafa biir, mu teg tuuma ko baay bi, ñu baay bi ci kaso bi. Taw ba beneen Ablaye Ndiaye fël ko. Mu biir, ndey ji dem di yàq biir ba ndaw sa faatu. Moo na bañ a yegg foofu, yéene néeg la. Njaboot su leen gis nga nit fu mu juddoo rek dañ ko bind lu sut suñu juddu ñun ñëpp. Donc lu munti xew na rafet rek. Nañ taxal ko si jàmm ak salaam, ku ne dem seeti feneen. C'est important.
Dëgg la.
C'est très important.
Pareegul de.
Loolu rafet dafa baax, moom mooy waxaat.
Waaw.
Nañ déglu.
Dëgg.
Naka si noonu juge bi accordé leen pour ñu defaat beneen test. Ci biir defaat beneen test boobu, toog naa lu yàgg. Te test boobu duré na 8 mois. La xew ci biir xaw ma ko, may Yàlla xam na ko. Sama mag bi jëlaat en main dossier test boobu, ñu war ma encore defaraat beneen test, parce que ñoom bu ñu sañoon ñu juge ma noonu saa ma bañ a def test. Ba yenn jamono sama mag bi woo ma téléphone ne ma di nga defaat test, mais bii pas test bi États-Unis lañ koy yóbbu. Ma ne ko kon de moo may gënal. Ci biir loolu test ba ñoo ngi ko mujjee def ci bureau juge bi, ci kalamu juge bi lañ defee test boobu. Test boobu nag, wax dëgg Yàlla, jaar na yoon. Yàlla ak test boobu ak man sama gëm xam ne ni man je suis innocent, defuma dara. Yàlla jàppale ma ba ma am ndam ci test boobu. Lii nag lu métti la, mun naa wax pour askan gi yëpp. Ba benn bés ma toog, ñu woo ma téléphone, ma dégg ni sama doom bu jigéen dafa génn àdduna, sama taaw bu jigéen génn àdduna. Boobu maa ngi ci biir kaso bi. Mu doon lu gën a métti ci man. Ñaari métti ma teg ko di ko dund ci biir kaso bi. Ñu tooñ la, dugal la kaso ba pare jëlaat bakkan sa doom. Ci lépp boo xoolee tamit la ma ko doon tere ci ku njëkk gi pour mu bañ a yàq biiram. Sama taaw bu jigéen looloo ko daloon, dafa ëmboon, yaa ji yóbbu ko pour yàq biir bi, far mu jaare fa ñàkk bakkanam. Ma toog une semaine, deuxième semaine bi ma gis leen benn garde woo ma ne ma diw, ma ne ko ah, mu ne ma sa jabar a ngi ci biir kaso bi moo papam bu ndaw. Yëg nga li ñuy def? Ma ne ko waaw, yëg naa ko, waaye Yàlla baax na, Yàllaa ñuy atte. Naka si noonu ñu toog ci diir bu gàtt lañ fa def 5 mois ci diir bu gàtt. Te man dama yaakaar ni Sénégal doomu aadama bu jël bakkan kooku nguur waru ko sax bàyyi. Suñ jamono gi lu ne ngay gis, mais jël bakkan ba pare nga am 5 mois ci biir kaso bi, nga xëy ñu bàyyi la, maanaam ñu may la liberté provisoire. Léegi ci biir may mi liberté provisoire boobu, man ba léegi waxuma ci. De nos jours ñëpp a war a tiit. Képp kuy dund ci kaw suuf war nga tiit. Bépp góor buy dox ci kaw suuf yaa ngi ak sursis, parce que lii rek dafa métti ci man. Li ma dégg ci liñ ma wax, dafa fay xaalis pour am liberté provisoire, waaye Yàlla kenn du ko fay. Que justice soit faite par A ou B, que justice soit faite, parce que man mënuñu ma tooñ, dugal ma kaso, wëlbatiku jël sama bakkanu doom, jël sama bakkanu sët, ba pare yow nga nekk en liberté. Kooku mënut a nekk mukk ci kaw suuf. Maa ngi ñaan yoon def liggéeyam ba mu mët sëkk, comme yoon ñun la fi nekkal, na yoon def liggéeyam ba mu mët sëkk.
Dama doon sëy ak moom te tàggoog moom. Ba ma tàggoog moom mët na 14 at. Te bi ñuy tàggoo moo yóbbaale xale yi. Léegi moom mi ma jiin xale boobu te ma jur ko ne man maa ko violé, ëmbal ko.
Mais noonu.
Waar daal, Babacar.
Séparation rek dafa métti. Dañ daan sëy ba sëyeetuñu, nga dem ma dem, loolu rek dafa métti.
Métti.
Kuma nag après ay problème di ci am. Ay nit dee ci, ñu jàpp ci ay nit tëj leen ci.
Doy na waar daal.
Na ëpp na tool, waaye Yàlla bay na sutura.
Mais lu garaaw la wax de, nee na ñun góor ñëpp ñu ngi ci sursis, waaye du góor de, nit moo na ci sursis.
Ñun ñëpp nag.
Nit.
Waaw.
Lay xam nga démb dama dem ci stade ba, gars yi di football. Waa ji dana koo jàpp, xam nga tax ñu jàpp ko? Perturbé. Te bi ma ñëw dafa jël xaalisam fay jënd tikkeem, toog seetaan football bi, nekk ci tribune bi di perturbé ko, xëpp ndox ak saaga nit ñi. Gendarme yi jëli ko. Stade bi li muy bëri nit ñëpp, gendarme yi lépp dañ ko repéré, yéeg ci kaw.
Ñuy xool ba gis la.
Jëli ko. Ñu koy yow moom balaa nga xanaa match yi jeex mooy tax nga amaat liberté. Dugg ci seen fourgon yi, tëj bunt bi. Ba pare ni ko tourné war ginnaaw stade bi.
Noonu lañ
Seetaanoo match, ñàkk nga sa liberté. Nga léegi nga ñam foofu rek arrestation na mu mel. Moo tax daal nit daal da nga war a nit.
Non, si si. Heure boo xëyee balaa ngoon yu métti mën na laa dal. Surtout boo réglé wul.
Muslu rek.
Yàlla Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin.
Dolli jàmm ci réew mi.
Aba, Vendredi am ñu woon daa dafa am benn waay bu fi foroon xaalis bu bari lu toll ak 2 millions et quelque. Ñu déclaré woon ko fi.
Subhanallah.
Dafa waroon ñëwaat tey sax, mais mi ngi may wala ne ma xaalis boromam feeñ na. Waaw, benn borom parking moo ko moom.
Ndeysaan.
Waaw, pour ñu xamee ko noonu. Am na ñu fi woote, am na ñu fi woote ñu bëri na di wax naan dañu réeral xaalis nangam nangam.
2 millions et quelque.
Di dóor.
Nañ xam ne daal kooku xaalis ba ñu waxoon fii vendredi, boromam feeñ na.
Xaalis moom ki ko for moom boo ko nee yàq moom di nga ko wax nu som bi toll.
Waaw.
Wax ko ci lan nga ko def.
Bu dee man la mu wax la ni ma ko takkee.
Waaw, bu la waaw. Wax lépp na nga xam noonu la demee. Mais nag ki moom xaalis bi waroon a perte ay 2 millions ki yooyu.
Téeméer ba mu bëri.
Ki for xaalis bi ne la am. Te mënoon koo téye. Yow tamit bul fàtte kooku, jox ko lu mu ndékkee.
Waaw, ak njogonal.
Très important. Jox ko lu mu ndékkee.
Ndekki añ ak reer.
Allo président.
Allo président, ñu dem ndékki.
Allo, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Alexandre Victor Hugo, président de la République, président de la République, mooy demeure historique de la quartier de Cap Plateau, Capitale Sénégal, construit en 1902, sama de pal bi xaw naa yàgg de la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général d'Afrique centrale Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fa ñëwaat ñu xaar maam kii woote bëgg jot président ko kal waroon fa lewte. Salaamaaleykum.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, joxal tur bi ak sant bi fi ngay woote.
Sëñ Xaban Diop.
Sëñ Xabaan, sëñ Xabaan, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar baax a baax.
Sëñ Xabaan, lu waral sa woote ci biir waxtu wi ñu toll nii fii ci biir palais bi?
Waaw, li waral woote bi mooy jaaxle. Ak am yaraange ak yeddaange bu baax a baax a baax.
Maanaam lu indi loolu?
Waaw, ndax ñun ñu ngi dëkk fii fi Touba. Waaye xam nga ni ku ni Touba ci jamono yi toll ni màggal.
Wér na, jege si na de.
Waaw kay, moom 18 safar moom mu mën naa ni moom bu tubaarkàlla ñëw.
Ñëw na ba noppi.
Bis bu mag bi.
Ay ca ana yow lan mooy sa naqar?
Waaw, sama naqar weesuwut soble si ñu jël yokk ko di ko jaay saaku ba ci 10 000. La
Ëpp na, ëpp na loolu, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Saaku soble 10 000.
Ëpp na loolu kay, ñu ngi koy dégg, waaye wax dëgg yàlla moom ku def lu ni mel moom jàppal ne sax doo jullit yow.
Waaw, lii fan la ko nit ñi teg?
Waaw, baaxul de, baaxul de, baaxul de, baaxul de, danoo war a yërëm askan wi de.
Wa ba bu ñu leen toppee, nit ñi dootuñu rago.
Wax dëgg yàlla.
Dootuñu tufe.
Ah, ñoom ba baadu ñoom mbaadu xewali màggal gi leen bëgg a yàq ñoom.
Ah, mënuñu ko.
Ndax ku ne màggal na teraanga ya fay am.
Laa ilaaha illallaah, Sëñ Bamba ay mbiram tànki kanam rek la.
Te ñoom xamuñu ne buñ ko defoon saako 100 000 sax di daan ko jënd. Waaye dafa am loo xam ne nag dafa jaaduwul.
Waaye dafa am loo xam ne daa jaaduwul. Soble mënoo su koo jël di ko jaay ab saaku 10 000. Dama ni loolu xel sax da koo nangu.
Ëpp na loolu, ëpp na, ëpp na.
Rafetul, jekkul ci réew mu mel ne Sénégal.
Ëpp na, ëpp na.
Dundu gi ni mu mettee. Dëkk bi sooxe. Kenn ku ci ne yaa ngi jàmbat. Waa léegi bu ñu boolee, dégg nga maam, ceeb cher, diw cher, suukar cher. Soble si nga xam ni moom noonu yaakaaroon na kes néew ngir mën a mariner, soble cher. Egg ba saako 10 000. Waaye léegi ñun fu askan wi jëm?
Day doy waar de. Te est-ce que jaadootul nag foofa noonu comme ci Touba ma commerçant yaa ngi def loolu, est-ce que jaadootul léegi ngeen seet mooy bërëb yooyu di jaay bagage yu bari yi te ñu yombale ko lool, mooy bërëbi tubaab yi?
Déggoo li ma la wax.
Ngeen samp ko foofu ci Touba.
Nee naa la bërëb yooyu mënuñoo ñàkk ci réew mi. Ndax bërëb yooyu bi ñu fa ñëwee kenn ku ne jóg nga naan bërëb sàngam, bërëb sàngam, di leen sikkal.
Maanaam di leen sikkal.
Waaye sikkal googa tey ñoom am nañ ndam.
Am na ndam de, ndax yomb na lool.
Ndax Ndax kenn mësu faa dégg saakub soble moom ci 10 000.
Déet, doo ñoom te duñu yokk sax ñoom prix bon ko fixé fa lañ koy samp rek.
Waaye li ci gën a neex mooy ndimbalu njaboot danu. Lu nuy jaayee ci bitti 40 000 ak 30 000. Boo fa demee ñu jaay la ko ci 5000.
Ak wér.
Ak njaboot li mooy këram.
Réew mi daal li jaadu mooy nu jàppalante ci suñu biir commerçant yi, yërëm ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi.
Waaw, ba noppi ma wax ca lenn. Way takk der yi, police ak gendarmerie, ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Nan ko topp.
Waaw.
Waaw, nan ko topp ndax lii nu bëgg a def, bu nu leen toppulee ba lii dakk, dana gën a métti ci ñun.
Torop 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 torop.
Waaw, ndax Touba dañoo tàmm bu màggal ñëwee ñiy tufe, ñiy rago, ñii def soosu sobleeg salade, ñii def marine.
Loolu la
ñee di wàjji, te yooyu yëpp soble koy def.
Du yàqu de, bu soobee yàlla lépp dana amaat.
Ah waaw, boobu baax na loolu daal. Loolu daal.
Xam naa daal buñ leen bàyyee ak seen coobaree bopp takk poobar danañ ko def 2000.
Ah, loolu de moo fi dul am nag. Ndax ñu ñun Touba ci màggalu Sëñ Bamba gi bañ ñu ci dara, kenn mënu ñoo tee rago.
Du fi amee. Wér na.
Kenn mënu ko. Ku koy yaakaar, billahi yaa ngi ci xot.
Ay ja sëñ bi. Ay ja sëñ bi.
Daanu rago, daanu misu, daanu marine.
Maa la wax loolu.
Daanu cepp soble.
Ma ni kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na. Bu soobee Yàlla, état État dana ci jëli matuwaayam bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, état dana ci jëli matuwaayam, dégg nga.
Mburum. Bu ko jëlee, ñu jël ko rek.
Kilo soble dana wàcc ba 50 wala 60. Ayca.
Loolu sax bari na, nañ ko def kilo 10.
Pour le moment, ayca.
Waaw, ñëpp marine.
Ayca, jërëjëf, coupé naa la ci marine bi.
Waaw, ndokk wax naa li ma bëgg.
Ayca, ñu dem.
RFM.
Radio Futurs Médias.